Suñu mbokki ustaas yi, position bi ñu jël actuellement dafa rusloo ñëpp, dafa rusloo ñëpp, ndax dañoo mbawu Macky Sall ba mu wàcc, te lañ ko doon mbawee mu ngi gën a pire ci kii fi nekk. Ñu ne pat, te loolu ak naafeq la, te Yàlla nee na naafeq yi fii darakil asfali min an naar, ñoo Iblis ëllëg ñooy bokk place ci safara.
Naby Vision.
Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Demal naa fi léegi sëñ bi.
Salaamaaleykum. Mais ngóor si ndaw moom ban jumaa lay jiite bañ koy wax imam? Ko xam wax ma ko. Reewoon tele woon na fi ba dugg kaso de, mais xam naa ne dina delluwaat boppam prison. Ni ma ko gisee nii xol lay demee. Moom ci manifestation xaw ma contre dialogue sax li ñuy def nu mu tudd fa la taxaw, mu ne mbokk ustaas mi dañoo ànd ak nguur gi quoi. Te moom ci conférence de presse opposition la taxaw. Moom fu mu bokk moom le jël sa position di tere ñeneen gars yi jël position, buñ ko jëloon sax sañ nañ ko de. Ci toppaat mooy xeetu nervi yi dañuy naxe yenn jaahil yi ay arab, ay ñetti baati arab la ñuy wax mbaa ñeent rek gars yi ne oh. Li Cheikh Anta Diop waxoon ci nasaraan yi rek, mu ne li ñuy wax ci tubaab du ngeen di tàccu ak di leen yéem, muñ ko waxoon ci olof ngeen jël yar, du doon dara, ñàkk dégg rek lay doon. Sénégal dañuy jaawale dégg benn langue ak am xam-xam, ñaari sore la, arab ak olof benn la rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Li moom mooy li sunu borom subhaanahu wa taala waxoon rek: laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim summa radarnaahu asfala saafiliin. Doomu aadama daal Yàlla dina ko yëkkati, aj ko fu kawe, màggal ko lool, waaye ci doxe dem ak ci mat dem mu suufeel boppam, dem ba daanaka dootul amati benn valeur wala daanaka dootul tekki dara. Ndax koo xamante ni sénégalais yi wala li ëpp ci sénégalais yi ñu la nawoon lañu ngir sa xam-xam, yore xam-xam macha allah. Waaye nag Ahmed Sawqi yu wala sax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba rahmatullahi alayhi dafa waxoon ne inna alladi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun. Ahmed Sawqi yu ne al ilmu bila axlaaqin jahlun. Mu ne doomu aadama bi xam-xamam lu mu bari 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 bari, bu fekkee amul jikko yu rafet, amul jikko yu rafet, xam-xamam boobu réer la, réer lay doon ci moom. Doy na ci misaal rek Abu Jahlin, Abul Hakam lañ ko tuddee woon ngir xam-xamam bu bari. Fa amoon xam-xam lool macha allah, te fasaawoon lool moom Abu Jahlin. Waaye bi nga xamante ne xam-xam boobu la muy bari bari bari, deful ci moom ay jikko yu rafet, taxul mu nangu dëgg, taxul mu mën a gis dëgg nangu ko, taxul mu mën a gis dëgg gëm ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy tuddee Abul Jahli.
Naby Vision.
Fa ñu ko doon wax Abul Hakam, mu ne ko Abul Jahli. Mooy xam-xam bi lu mu bari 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 ba nga xamante ni mënul koo niital ba mu gis dëgg, topp ko, soutenir que dooleel dëgg googu, kon xam-xamam googu réer la. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne doomu aadama bi li mu jàng lu mu bari bari bari, bu fekkee amul jikko rafet rek, kenn du ko waaye borom xam-xam. Na jàng téere yëpp nag, na jeexal fànn yëpp. Imaam Saafi ne wasaatul fata wallahi bil ilmi wa tuqaa ida lam yakuna laxtibaara li shaatihi. Mu ne jëmmi doomu aadama bi, jëmm ascam si, buñ koy naw wala ñu koy fonk wala ñu koy màggal, ñaara war a tax, mooy xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla. Parce que xam-xam loolu rek lay jural doomu aadama, mooy ragal Yàlla. Innamaa yaxsha Allah min ibadi al ulama. Moo taxoon sunu borom ne ñi nga xam ne ñoo may ragal ci sama jaam yi man Yàlla mooy borom xam-xam yi. Parce que loolu mooy solo si xam-xam, mooy mu def ci nit ki loolu ñuy wax libaasu taqwa, xam ne moom la Yàlla waxoon wa libaasu taqwa zalika xayrun lakum. Koddaay ak ragal Yàlla moo gën bépp koddaay wu nit ki di koddaayoo. Tey imaam discours bi gudd na lool, mënoon nañu indi lépp, waaye du ko ci jar ndax dafay jël temps boo xamante ni mooy loolu. Wax na ci yu bari, wax na ci ne tudd ne manipulation ni nga xam ne noonu la grave, noonu la manipulation mën a def nit, noonu la mën a fekkee nit ku baax, nit ku jub, ma manipulation mu bonal ko. Tudd na ci li mel noonu, wane ne daal kon Ñenn ñi nga xamante ne xaj na tey ñi nga am ak yoon justice wala ñu ni mel, manipulation la, ak moom it la taxoon ñu emprisonné ko manipulation la. Loolu yëpp dinañ ci ñëw démentir ko incha allah. Ak yi nga xam ne wax na ko ci ne imaam yi doon xeex ci jamono tey la Waalo gën a aay, anuñu interpellé leen ba taxé leen sax danaa feq. Xam naa nag dafa fàtte wala xaj na xadis bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci ku taxe mbokk jullitam, ne ko woo taxe ko yéeféer wala taxe ko naafeq wala taxe ko noonu Yàlla, man xaala li axihi yaa kaafir aw yaa abduwallah laysa al amru kazalika illa haara alay.
Naby Vision.
Te loolu mu taxe mbokkam moomu nekkul ci moom, mbir mi dafay delluwaat ci moom, balu tànc la rek. Waaw, moo tax mag ñi daan wax ne àdduna balu tànc la rek, bal bi boo ko jëlee dóor ko ci mbir bi, jàppal na ci yow la jël siwaat, bu la fekkoon na nga professeur te aaru mooy li nga wax mu demee. Waaye ala kulli haal daal, li nga xam ne moom lañ ci kii mooy li mu wax noonu ci kanam moom li taxoon ñu emprisonné ko, mu ne manipulation la ak diabolisation. Loolu dañuy maanaam respecté ñi nga xam ne ñooy déglu vidéo bi moo tax, mais sa kàddu yaa ngi fi, mën nañ koo teg ñëpp déglu la nga xam ne moom nga waxoon en tant que imam, di boroom xam-xam, nga ne ngay mbubboo islam, di waaraate ci islam. Kon yow kenn warulaa gën a xam mbir mu nekk rek la ca islam wax ak position ba nga xam ne moom la ca islam jël. Da nga taxaw ci digg penc mi, yow nit taxaw tuumaal Ousmane Sonko, l'actuel premier ministre, tuumaal ko ne loolu ñuy wax sodomie, kàddu gi ñaaw na ba mënuñ ko wax ci làkku olof, mooy loolu ñuy wax sodomie, nga tuum nit tuumaal ko ne moom dafay def sodomie. Mooy lan? Ñi ngi jégalu ci ñi nga xam ne ñoo koy déglu sax. Buy ànd ak jigéen daf leen di ñëwee ci gannaaw, mooy foofu nga xam ne foofu la ñuy tuuree dugub, foofu lay ànd ak ñoom, tuumaal ko. Nga jël kàddu yooyu reprendre ko ci sa page yow Facebook, loolu doyul, nga reprendre ko ci sa page YouTube, mais loolu doyul, loolu doyul, yemul sax ci loolu mu tuumaal ko loolu kese de, ba ci taxe ko sax ne benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñu yàgg lañ, mu taxe ko ne ñoom ñaar dañuy ànd di def loolu ñuy wax ngóor jigéen, tuumaal ko. Nga xam ne yow tuuma wu mel noonu, waxuma la sax en étant imam, waxuma la en étant borom xam-xam, mais le fait que nga nekk nit rek, waxuma la sax nga nekk jullit, nga fekk nga nekk jullit, nga nekk nit, rawatina la nga nekk jullit, nga jàng li la sa borom subhaanahu wa taala wax ci nit bu fekkee dañ ko tuumaal, dañu indi tuuma teg ko ci kawam.
Naby Vision.
Lawlaa iz sami'tum zanna al mu'minuuna wal mu'minaat bi anfusihim xayran, waaye alxayriyatu boobu moo tax Yàlla ko mën a wax la, alxayru bu nekkut ci yow, kon lam ca teg waxaalu hada ifkun mubin doo ko mën a wax. Xayru dafa nekkul ci yow, maanaam yiw ak mbaax ak jikko ju rafet dafa nekkul ci yow. Parce que tey moom moomu, parce que ndax yow yemoo ci reprendre ko de, mais dangaa taxaw ci sa réplique bi nga xam ne yaa ngi ci jàngaleem diine, nga taxaw reprendre propos yi jaaraat ci sa làmmiñ, vidéo yaa ngi fi, kenn sosalu la ko, nga taxaw wax ko, tuumaal ko ab gor mu ëpp la grandeur, gën la fuuf. Parce que tey loolu nga ko tuumaal, ku la ko tuumaaloon nga yóbbu ko ci yoon, nga plainte ko, mais moom ba tey plainte wut la. Comme nag dañu nekk dans une république, mu am benn posture bu mu sol, muy posture ministre, premier ministre. Loolu moo tax procureur moo autosaisir ci mbir, mais moom ba tey plainte wul la ba tey, maanaam waxul tax la jëm ci loolu nga ko nga xam ne tuumaal nga ko, xam ne kon kooku moo la gën jikko foofu, jikko yi yonent mi, jikko yi ñun ñu baax ñi moom la yor. Bu leen nit tuumaaloon wala yëkkati lu ñaaw teg ko ci seen der, duñ yëg na sax teg nañ ci ñoom dara, ndax dañuy xam ne àdduna mel noonu. Di olof di wax ku boot bukki xaj baw la, loolu olof wax ne ku boot bukki xaj baw la, loolu la xam ne la Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu waxoon ne man sama mébét, sama ñaan yëpp mooy samay noon yokk, ndax nit ki say noon ni muy yokkoo rek noonu la say mbir di gën a yokk. Moo tax ñu xam te nekk ci dëgg te xam Yàlla ragaluñu noonu, ragaluñu ku leen di xas, ragalu leen ku leen di tuumaal. Mais lii nga defoon yow lii ba loolu moo la yóbbee woon nga dem prison, mooy jëf joo xam ne yaa ko def ci pénc mi, kenn saxalul la lem, kenn waxalul la loo waxul, wax jaa ngi fi, kàddu yi moo ñaaw, mënuñ koo dëgtal, mais konoon ñu dëgtal ko. Mbokk yi Dañuy déglu ñëpp déggu kàddu yi nga xam ne waxoon nga ko, nga xam ne lii say doom, say doom, yow say doom, say doom buñ ko sa kanamu njaboot buñ ko fa tegoon, doo nangu ñu teg ko fa, ndax xam nga kàddu yi nga wax. Kon kenn jabalu siwul la. Beneen bi am muy ñii nga xam ne yoon mi nga leen di woon, bu fekkoon ne rapport yoo xamante ni sax ñii fi nekk ñoom ñoo defar rapport yooyu, ñu mën a sax wax.
Naby Vision.
Mais rapport yi ñu leen di wooloo amul ci benn boo xam ne ci sous régime bi leen ko defee. Ci seen sous régime ñoom la ñu defee rapport yooyu ba rapport yi épinglé leen. Loolu moo taxoon ci jamono sénégalais daan woote ay manifestation daan suñuy milliards du réel, parce que boobu rapport yi dañu bëggoon yoon def ci liggéeyam.